Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare fii seen télévision Al Mouridiyyah TV, di fas yéene ànd ak yéen émission spéciale boo xam ne kon dañ koo jagleel Soxna Faty Penda moom Cheikhul Khadim, di kenn ci tànneef yi nga xam ni suñu borom moo leen tànnal Cheikhul Khadim ñuy ak njabootam. Niñ ko xamee, mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp di ay tànneef, di ñoo xam ni mën nañoo jàng ci ñoom ay jikko yu rafet, mën nañoo jàng ci ñoom lépp loo xam ni aju na ci ndonal l'islam, lépp loo xam ne kon aju na ci ndonal Serigne Touba. Kon muy Soxna Faty Penda moom Cheikhul Khadim. Ci biir loolu itam, nuyoo bi dañ koy tàmbalee ci mboolem njabootuk Serigne Amar Mbacke gépp, tàmbalee ci Serigne Thierno mi nga xam ne mooy xalifa bi, di nuyu tey ziar itam Serigne Amdi mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou, di nuyu tey ziar itam Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne tey moo fi teew ngir ànd ak ñun waxtaan wi, ngir indil ñu ay jàngale yu ama am solo ci itam bi ñu bëgg a waxtaane. Waaye itam sama sëriñ di Sëriñ Sidi Omar Mbacke mi nga xam ni lépp lu jëm ci direction éducation bu Hizbut Tarqiyyah moom moo ko jiite, te bokk ci njabootuk Sëriñ Modou, bokk ci siti Soxna Faty Penda mi nga xam ni moom la ñuy waxtaane tey. Moom itam maa ngi koy jagleel ab nuyu ci tënk. Kon ñi nuyu mboolem koo xam ne bokk na ci njabootuk Sëriñ Omar Mbacke, di nuyu mboolem taalibe yépp te di leen ziyaare. Su ko defee nag, ñu bàyyi leen ak Sëriñ Mbacke Madina moom Sëriñ Modou, mu nuyoo ak yéen ngir mën a jublu ci bunt yi nga xam ne indi nañu ko tey.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaamu ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim. Gannaaw nuyoo bi ñu tàmbalee soso nuyoo bi rek ci nuyoo bi ñu lislaam tànnal, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu tàmbalee nuyoo bi ak siyaare bi ci saahibul fadila, xalifa dul haab li taifatil muridiya, mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko, mottali mboolem naa lim naal te ànd koog moom. Di nuyu, di siyaare njabootu Xaadim Rasul gépp, di nuyu njiitul kër gi, Sëriñ Aatu Jaañ, ak mboolem waa Hizbut Tarqiyyah ñi ko jàppale ci liggéey bi. Di nuyu mboolem bokki taalib yi ak bokki réew mi ak bokki jullit yi. Aliou, ñu ngi lay nuyu, di la siyaara bu baax a baax a baax, di am mbégte lool ci dalal bi ñu dalal fii ci bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy bisu Soxna Faty Penda Buyo bintu Xaadimu Rasul.
Jërëjëf. Kon ñuy sant bu baax a baax ci sa teewaay, waaye itam di sant bu baax a baax ci kàddu yu nuyoo yu rafet yi nga xam ni moom nga ubbee jotaay bi, waaye itam di ñaan suñ sang bi tey ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ci biir loolu kon, mboolem ñi seetaan seen télévision Al Mouridiyyah, ñoo xam ni kon sëñ Mbacke Madina mii tey moom lañu fas yéene àndal, moom mi nga xam ne kon bokk na ci sëti Soxna Faty Penda. Te ci biir loolu itam mu mel ni lu mat a xam lu bare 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 da cay ne, ndax njabootu Cheikhul Khadim ak mboolem ñi nga xam ni dañ koo jige ci ak mbokk, ak mboolem ñi nga xam ne ay taalibe yu mag lañ, ñoom ñëpp di ñoo xam ni lépp lu ñu jàng ci ñoom rek day doon ak ndollent ci ñun, ngir ñu gën a xam jikko yu rafet, gën a xam ak taalibe, gën a xam lépp loo xam ne rek moo ñuy jëriñ tey, di ñu jëriñ ëllëg. Waaye nag ñu baax ñi nga xam ni baaxoo nañ leen a waxtaane ci émission bi saa su nekk, day mel ni dañuy bëgg a xam mooy kan, bëgg a xam ay jaar-jaaram, bëgg a xam ak dundam gépp ci lan la ko sànq, bëgg xam itam ñenn ci njaboot gi nga xam ni moom la fi bàyyi. Kon day mel ni loolu doon na ay tomb yoo xam ne kon yu am solo la. Su ko defee ñu tàmbalee rek ci nga fàttali ñu moom Soxna Faty Penda, diggam ak sëñ mag bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko meññ, ak itam fi nga xam ne fi la jaar ba suñu borom yeggale ko ci dara yu mag yi nga xam ne kon ci la moom la ko suñu borom jagleel.
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou. Soxna Faty Penda doomi Xaadim Rasul la. Ci mën na maa wax ne ci doomi Sëriñ Tuubaa yi mag ci ak njabootam ci la bokk.
Jiitu ci njabootu sëriñ bi ci lañ bokk.
Dëgg la.
Moom mi ngi feeñ àdduna ci Touba Mbakke. Ñi feeñee Touba bariwuñ njabootu sëñ bi, waaye moom ci la bokk.
Dëgg la. Fan yi rek bi ñuy waxtaan ci sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, sëñ Cheikh Thioro teewoon fi, kon wane woon na ni sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Cheikh Khadim, kon njaboot sëñ Touba gi moom moo ci njëkk a feeñee fii ci Touba. Waaye day mel ni ci njaboot gu góor gi moo rek moo feeñee Touba, ñi ci ay soxna lañ. Kon day mel ni ci la bokk.
Waaw, soxna Faati moom ci la bokk. Moo ko sëñ Mahamadou Lamine Bara, waaw, gis nga noonu ko waxee. Soxna Mariama Kunta mi nga xam ne moo topp sëñ Fàllu, ak soxna Ummi Mbàkke, ak ku ñuy wax sëñ Ahmadul Muxtaar, te bokkoon ci waajuram wu jigéen di soxna Fat Sila Libaas, mu bokk ak soxna moomi waajur. Te li may wax maa ngi ko jëlee ci waxi sëñ Cumbuleen Busa, doon borom xam-xam bu mag.
Bu mag a mag.
Waaw, ci loolu laa ko, foofu laa ko jëlee.
Dëgg la, wér na.
Waaw, wax na ne juróom ñooñu ñoo feeñe Tuuba. Kon moom mi ngi feeñ ci sëñ Baara, dañoo wax ne 1891 la, moom mu doon 92, nga xam ne sëñ Baara ko war a magee am at. Boo koy xool daanaka mu ngi war a toll ak ay sasin 2 at wala yett lu jiitu sëñ bi dem ci tukki bi Xaybatul Bahriya. Boobu la feeñ ci at fii ci Touba. Waaye juróom bu jigéen nit mooy soxna Penda Buyo Ba. Soxna Penda Buyo Ba mi ngi bokk ci waa Wara Madiyu. Wara Madiyu, Ahmadul Madiyu moo jur Ibrahima Madiyu. Ibrahima moo ko jur moom soxna Penda. Soxna Sadio Ba ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Tuuba dafa yoroon soxna Penda, soxna Sadio mi bokkal ndey ak baay, maam bu Kunta Njaasaan yor ko. Mooy maami xalifa bi fi jógee bu yàggut, muy sëñ bu Kunta mi fi jógee.
Dëgg la. Mi nga xam ne yoroon na waa kër si Mourou Moussa, am na ko fa.
Waaw, moo yoroon soxna Fati fa, soxna Fat Seen, soxna Ami Fat Seen. Moom moo ko yoroon, waaw. Ko koy waajuram bu jigéen di soxna Penda Buyo Ba. Loolu itam danaa la ci nettali xisa bu kii. Mooy soxna Penda Buyo Ba moomu, waajuram dëkk Fuuta. Xam nga bu njëkk ni réew mi tëddee rek, ay waajuram dañoo bokkoon ci Ahmadul Madiyu, kilifa gu mag la woon ci Fuuta.
Dëgg la.
Yoroon wirdu Tijaan, daan ko tasaare. Waa Ceneba yi sax moo leen moo joxoon maam Ahmadou Ndaak Seck, moo ko joxoon wirdu Tijaan.
Dëgg la.
Di boroom xam-xam, di kilifa gu mag. Yàlla dogal muy wër réew mi daal, di seet daara yi nekk ci biir réew mi, te booba loola ñoom noonu lañ daan def, ñu daan ganente. Yàlla dogal muy wër ba egsi Kokki. Bu ñëwee Kokki, mi ngi fa fekk sëñ Kokki Njaga Isa, nekk ak moom nee nañ lu mat diir bu yàgg daal, boo xam ne dafa nekk ci daara ji, ñëw yor daara ji, téye ko ci loxoom, yor njàngaleem ñi toll ci beqi mu di leen toppal, ñi jàng xam-xam mu di leen tëralal, bu guddee mu fanaanee naafila. Doon nit ku baax ku sell, te booba waa Kokki ñëpp ràññi nañ leen ci bëgg xam-xam ak bëgg alquran. Loola Njaga Isa di ko xool ba lislaamam doy ko ak njullitam doy ko, mu yëkkati ab taawam may ko, ab taawam bu ñuy wax Penda Buya, mu yóbbu ko Fuuta. Yàlla dogal mu am ci Ibra Penda Buya. Ibra Penda Buya moomu nag bi màggee mu delsiwaat Kokki, jël si fa soxna suñuy wax Roqee Penda, Roqee Xujja Kumba. Roqee Xujja Kumba boobu nag mooy jur soxna Penda Buya Ba ak soxna Sadio moom la ko ñu wax soxna Seeku Ba. Penda Buya moom nag lañ joxoon Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Mu am ci soxna Faati.
Yàlla dogal sëriñ bi dem ci tukki bi nag, jox ko Maam Mor Jaara. Amoon na ci it ay seex yoo xam ne ña nga fële ci dëkk bu ñuy wax Kër Yaaba. Njabootu Sëriñ Tuubaa lañ bokk, ñoo toppoon soxna Faati. Yàlla dafa dogal nag amuñu aw tur ñoom, jotuñu am aw tur ñoom ñaari seex yooyu lañ wax.
Dëgg la.
Gannaaw sëñ bi, bi sëñ bi demee ci tukki bi lañ gën a àdduna. Ndax booba soxna si dafa dem di gane ji magam ju ñuy wax soxna Sadio Ba. Boobu moo nekkoon foofu, moom ma lay wax naan mooy maami sëñ moo jur sëñ Modou Kunta mu Njaasaan. Moom soxna si gane si woon foofu, Yàlla dogal ñu ganee fa àdduna. Foofu lañ leen denc ba tey, ñoom defar nañ barab ba sax di ko warmaal foofu. Mooy ñaari seexi Sëriñ Tuubaa yi nekk foofu ca Kër Yaaba googu. Gannaaw bi sëriñ bi digle ñu jox ko Maam Mor Jaara, soxna Penda Buyo moom Yàlla taw feexal na ko lool, ndax jaar na ci loxol sëriñ bi, jaar ci loxol Maam Mor Jaara. Kër Maam Mor Jaara it am na fa ay njaboot, mooy sëñ Seex Penda Buyo ak soxna Màggat ak soxna Maam Asta ak ku ñuy wax soxna Seynabu. Maam Mor Jaara mooy seen wayjur. Sëñ Modou Gelawngal nettali na ma ne bi Maam Mor Jaara génnee àdduna, sëriñ bi da leen a jëlaat ñoom waa kër Maam Mor Jaara ñoo ñu fi bàyyi woon. Muy soxna Penda Buyo moomu ak soxna Maram Ba nga xam ne mooy maami sëñ Mbàkke Astu ñoom, ndax moo jur soxna Astu Mbàkke, soxna Attaxule ñoom. Waaye waa kër Maam Mor Jaara ñooñu mu fi bàyyi woon, sëriñ bi da leen a jël yóbbu leen Jaareem, wuteel leen ay kër ci penku jom jàkka ji, ne la jox leen ay njëlit yoo xam ne dañ koy ayloo di ko togg di ko andi ci biir kër gi. Sëñ Moodu nee na ma bi soxna Penda Buyo di dem foofu te moom sëñ Moodu booba soxna Penda la nekkal. Nee na ma yóbbaale na ma, yóbbaale na sëñ Moodu mu nekkoon ak moom foofu ci Njaareem googu. Nee na ma jamono yooyu sëñ Moodu tu tànk la, soxna Penda Buyo la nekkaloon. Nee na ma Yàlla dogal nag soxna Penda Buyo moom foofu la génne àdduna, ñu denc ko ci Njaareem. Nekk sëñ bi. Moo fi jógee nekk, moo fi jógee njëkk a jóge sëñ bi.
Est-ce que dëgg la? Kon mu mel ni kon diggante bu am solo la, ndax li sëñ Mbàkke Madina leeral ci ak mbokk day mel ni ñi ko ci mën a lijjanti bariwut. Kon ñuy sant bu baax a baax ci tolluwaay boobu ak buntu boobu. Waaye itam mu mel ni sëñ bu mag bi, mboolem njabootam gépp rek, ku ci nekk jaarale na fi ñuy jaarale koo xam ni bëgg nañ ci moom mu am wàccaay motale ci wàllu diine.
Waaw, dëgg la, ndax moom Yàlla dafa dogal bi fi sëñ bi jógee, xam nga ci yaari at wala yett lay toll bi sëñ bi dem ci géej gi. Loolu moo waral way juróom soxna Penda Buyo Ba, Maam Mor Jaara la nekkaloon.
Dëgg la.
Moo waral soxna si Maam Mor Jaara ko jàngal ci loxoom, moo ko jàngal alxuraan.
Est-ce que
Moo ko jàngal alxuraan ci loxoom ba mu wattu alxuraan. Jaar na sax ab diir ci sëñ Daam Abdourahman. Maam Mor Jaara laajaat ko, mu ñëwaat mu toppalaat ko alxuraan, sew sew yi alxuraan yi nee nañ moo ko jàngal xam-xam moom Maam Mor Jaara. Fa la yaroo daal foofu ci këram, ci kër Maam Mor Jaara.
Dëgg la. Xam naa ne foofu liñ ci njëkk a jàng rek, loo xam ni war nañu ko delloosi, mooy xam faratay sàkku xam-xam ci jigéen ñi, ba ñuy jàng alxuraan di ko mokkal, di jàng xam-xam diine. Day mel loolu moom tumaranke na ci jamono jooju.
Waaw, loolu de moom lu am solo la. Sëriñ bi de moom njabootam yépp daanaka koo ci xam rek xam nga ka ca des.
Ndeysaan.
Li leen nettalee soxna Faati, daanaka boo nga xam ne 1930 la génn àdduna, ñu bari ci noonu dégg rek lañ ca am. Waaye boo xamee soxna Astu Gaawaan, wala nga xam soxna Momi, wala nga xam soxna May Suxra mi nga xam ne moo fi mujj rek, koo ci xam rek xam nga ka ca des. Ñoo ñëpp dañuy jàng alxuraan di ko mokkal, di jàng xam-xam ba noppi di ñu yar leen yet yarub diine. Yarub diine lu jiitu ñuy dugg ci wàllu dem kër ak yooyu, dañ leen di yar yar bu mucc ayib. Wala itam mooy doon seen mission ci àdduna itam, ndax diirub li mu fi nekkit loola rek la fi nekkee, di jàng alxuraan, di jaamu Yàlla ak di yar ay mbooloo ci lislaam ak ci diine. Loolu moo doon taxawaayam.
Dëgg la. Kon loolu mooy wane ne rek ni kon sëriñ mag bi njabootam gépp, kon koo ci gis ci jigéen ñi mel ne gis nga ka ca des, ci góor ñi noonu ba ci taalibe yi. Te demee ni loolu sorewut ak li dalal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu wax Ci saxaabaam yi ni asxaabi kan nujum, nga xam ne ñoom ñëpp day mel ni ay bidiw lañu yoo xam ne doo leen mën a xàmmee seen leeraay, doo leen mën a xàmmee itam ak seen ci seen kawewaay. Kon loolu di tawféex, di ngëneel, di xéewal, waaye kon day mel ni kon ay jagle yu kawe yu màgg, kon day mel ni kon feeñ na ci ñoom. Ci biir loolu itam mu mel ni ñoom ñëpp seeni taxawaay ci niñ leen yare ci diine, xam diine, yar leen mokkal alxuraan, jàng ci xam-xam yi, am jikko yu rafet. Waaye day mel ni tamit loolu doxul seen digganteeg liggéeyu kër.
Waaw.
Rawatina liggéey boo xam ne tey jigéen ñi ñoo ko fi moom lañ féetewoo.
Waaw, loolu lu wér la. Ndax noonu ñuy jànge alxuraan, di ko mokkal, di jàng xam-xam, te ñu yar leen ci jëfe ga bañ di ko jafe. Noonu itam noonu lañu jànge wàllu liggéeyu jigéen ba noppi di ci yar ay nit. Loolu itam seen liggéeyee. Ñoom ñëpp daal koo ca xam-xam nga ka ca des. Noonu yi lañ daan doxee. Soxna Fat Ja moom dañuy wax ne sëñ bi moom la njëkk a gis ci jigéen, yaral ko boppam, tarbiyal ko boppam. Ñu bari itam yabal na leen ci moom, ñu am fa as ndiir ba jàng lam defoon ci moom ci wàllu tarbiya, mu def ko ñi ci des, ba ci soxna Fatim yi ak ñi ci des ñëpp itam ci wàllu liggéey jigéen ak ay maslaay àdduna ak jikko yu rafet, jikko yu makaarimul axlaaq, nga xam ne moom loola moom lu waroon di wéy ba faaw la. Ndax sëñ bi moom liggéey na ci liggéey bu rëy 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 ci njabootam, liggéey na ci njabootu ña sës ci moom itam.
Ñu ko mënta teqale ci ni nga koy leeralee, mu wane ni kon ay jikko lañ fa daan jëlee rafet ak liggéey ak xam àdduna ak yu mel noonu.
Waaw.
Ñu bari tey mën na jàpp ni tey jël sa ndaw loo xam ne jigéen la, jox ko kilifa ci jigéen ñi mu yar ko. Am na ñoo xam mën nañu jàpp ne aw xewet la rek boo xam dañ ko baaxoo def te mu mel ni amul ak jublu. Te demee boo ko seetee ci biir, am ak jublu ci wàllu saay ak ci jublu ci wàllu biir.
Waaw, sëriñ bi moom xam nga moom am njàngalam dafa mat sëkk. Noonu mu ko doon defee, nga xam dafa wut ay daara, ñi di jàngale alxuraan ñu féete woo ko, ñi des di jàngale xam-xam. Ni la wuute woon itam ay nit ñoo xam ne da leen a yar ci ak taalube, yar leen ci nam bëgg jullit bu jigéen mel ko. Loolu mën naa ci tudd ku ñuy wax soxna Amar. Ci biir kër gu mag gi la nekkoon. Sëñ bi di ko jëloon teg ko ci biir kër gi. Képp koo xam ne ñëw na fi ci waa kër gi, nee nañ bala moo sëñ bi wax ak yow dara, la boole soxna Amar, mu jàngal la nañuy waxee sëñ bi, jàngal la la sëñ bi bëgg ko doxee, xamal na sëñ bi kenn du def dara ci lu am njàpp, kenn du def dara ci lu wax bismillah. Jàngal leen itam ba lu néew néew saar yu njëkk yi moom danga ko xam bu baax a baax. Tarbiyel itam ba ñëw na sëñ bi la nga ma santoon ci moom kat noppi na, sëñ bi door a wax ak yow ci benn wax ak yow ci dara. Sëñ bi it tëraloon na leen programme boo xam ne ñoom waa kër gi ñoom ñëpp ñoo ci maase woon ci xaside yum leen di jàngloo, li mu leen ci sas ci aw alxuraan, bis bu nekk ñu di ko jàng ci aw doxalin. Ñoom ñëpp ñoo ci maase woon ci waa kër gu mag gi. Noonu mu ko defe woon ci soxna yi, def ko soxna Amar it, soxna Fat Jaw noonu la ko defe woon ci njabootam gi, njabootu ñi ñu mag ñi sës ci moom ñi ñëpp. Nga xam ne ko mën a doon it dana la booleeg moom ab diir, lam def ci moom nga def, mu defaat ko ci yow. Ba ñëw na sëñ bi kat nag la ma santoon def naa ko. Loolu itam lu am solo la.
Dëgg la.
Lu am solo la ci aw doxin.
Dëgg la. Ci biir loolu tey boo seetee ñi nga xam ne tey sëñ bu mag bi da leen fee bàyyi diir bu yàgg, lu bari li ñuy wax daan dinañ dem bay tudd seen digganteeg seen jëflanteeg ñi nga xam ni ay seen mbokk lañ ci njabootu Seexul Xadim. Waaye day mel ni ku mel ni Soxna Faati Penda, day mel ni kon ci ñi fi teel a bàyyi ko lay bokk. Moo tax day mel ni ràññee diggam ak wala jëflanteem ak njabootu Seexul Xadim gi day mel ni du yomb ràññee xëy na.
Waaw, xam naa day moom ba mu fi jógee yàgg na, 1930 la. Waaye teewut nag moom ku mel ne rek sëñ Saliou bi firnde la ci. Sëñ Saliou Mbàkke bi fi mujjoon. Radiyallahu anhu. Moom képp ku mës a gis ci njabootu soxna Faati rek dana la nett lu bari ci moom. Dafa wax na soxna Faati da ko féetewu woon moom. Moom sëñ bi jamono yooyu ma nga njaareem. Ñoom ñu nekk sëñ am kër sëñ Amsatu Jaxate. Kër sëñ Amsatu Jaxate sosoo kër sëñ Omar mi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon soxna Faati. Soxna Faati nag nekk fa, seen wàllu la ñuy jëfandikoo moo ko féete woon ak seeni sër ci wàllu toppatoo. Loolu lépp soxna Faati moo ko féete woon ci ñoom. Tax na ñoom daal am na fu ñu ko teg fu kawe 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 ñoom ñooñu xam ne rek loola moom am njàngale la ci doomi Sëñ Tuubaa yi nañuy ànde ak nañuy bennoo rek. Ndax boo ko seetloo, ñoom ñooñu dafa mel ne sëñ Moodu taawub soxna Faati sax moo leen féete ay ci wàllu at moo leen féete kii, ndax sëñ Moodu dañoo wax ne 1911 la. Waaye nag teewut ñoom kenn ku ne da ngaa jàppee sa moroom rek ne sëriñ jëmmi Sëriñ Tuubaa. Booba it seen wàllu toppatoo dara du ca manqué ci yi ñuy jëfandikoo ak yi ñuy soxla yëpp. Te sëñ Saliou nettal na ko ba tey ba tey ba tey. Daaw ñu tumu rànk ci dara, seen lépp moo ko yoroon. Ba noppi taf leen ci boppam. Ba ñoom ñëpp ñu miin ko, te loola it ma ngi ko doon def ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Waaye ma nga ko doon def itam ci rek njàngaleem sëriñ bi ba ni mu bëggee daal ay bokk ànde ko noonu noonu leen sëriñ bi boolee woon. Ñu nekk fii ci Touba. Mooy njëkk a nekk ci Touba fii. Xam jamono yooyu booba Touba bareegutu nit. Sëñ baa ngi njaareem, waaye ñoom fii lañ sësoon. Sëñ Omar mi ko yoroon itam, sëñ bee ko jàngal, moo ko yar. Sëñ Omar sëñ bee ko jàngal alquran, moo ko dalal ba sootu Yaasin. Bi muy dem ci géej gi mu jox ko sëñ Daam Abdourahman, mu àggaleel ko alquranam. Gannaaw bi itam mu dem ci maam Thierno ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ maam Mor Jaara, fa la jànge xam-xam. Ginnaaw bi sëñ bi ñibbisee nag ba nekk Jolof, bi sëñ bi dem Mauritanie da leen yóbbaale. Sëñ bi ñibbisee bay dem Mauritanie da leen yóbbaale ñoom. Sëñ Moustapha ak sëñ Fallou ak ñu jamonoonte woon ci yooyu jamono. Diggante boobu nag dafa takkook ñoom rek, tarbiya leen tarbiya gu matale ci lépp nag. Ñu ñibbisee itam diir am Jolof it da ko dafa takkook ñoom. Ba ni mu leen sampale ay kër, kenn ku ne mu sampal la kër. Sëñ Amar it mu yëkkati doomi boppam jox ko, muy soxna Faati. Mooy jamono sëñ bi di waaj ngir ñëw njaareem. Ndax sëñ Maodo mi nga xam ne mooy taawu soxna Faati, bi muy ganee àdduna boobu sëñ baa nga Jolof, waaye ci mujjug Jolof la. Sëñ Maodo Mbàkke Bawol la gane àdduna ci kër Maam Mor Jaara. Waaye yàggu dara nag sëñ bi jógee Jolof ñëw njaareem. Waaye nag Tuubaa la leen santoon daal ñu dëkk fi. Soxna Faati ak sëñ Amar ak mboolem jabaru sëñ Tuubaa gi jamono yooyu Tuubaa lañ dëkk.
Dëgg la.
Diirub sëñ bi nekk njaareem lépp ñoom ñu ngi Tuubaa. Xanaa loolu ñu soxla sëñ bi dem siyaara ji, wala sëñ bi soxla ci kenn yónnee woo ko ñu dem fekk ko fa. Lem leen di doyee bu matee, moo yabal leen ñu delsiwaat Tuubaa.
Dëgg la.
Jamono yooyu noonu lañ doon defee.
Dëgg la, dëgg la. Comme mel ni kon bala ñoo yegg ci mujj émission bi, tey li nga xam ni tey bëgg nga ko jàngale ci loo xam ni war na ko mën a roye ci moom soxna Faati, tey mel ni yu bari la, waaye yan nga ci tànn ngir ñu war ko mën a jànge ci moom?
Waaw, yi ñu ci tànnee de mooy yi ñuy tànnee ci doomi Sëñ Tuubaa yépp rek, mooy ak njàmbaar ak fonk xam-xam.
Ak bëgg mbokk. Loolu yooyu yetti moom, xam naa ne koo ci xam rek xam nga ka ca des.
Dëgg la, ak njàmbaar.
Ak njàmbaaram it dana feeñ ci Ma jox la ci benn firnde rek, mooy màggal Touba gi ñu def Touba nii.
bëgg mbokk.
Soxna Faatee ko njëkk a tàmbali fii ci Touba. Waaw.
Est-ce que
Te booba sëriñ baa ngi Njaareem. Sëñ bi diglee ne nañ ko màggal. Sëñ bi dafa wut 80 xar. Yan yi sëñ bee ko tasaareel boppam ci biir Njaareem, ci loxoom. Ku war a am ab gàtt am ko ca, ñaar ñu ko war a bokk gàtt mu séddale leen ko. 40 xar yi ci des yépp itam da ko yónnee sëñ Omar fii ci Touba. Sëñ Omar it seet ci biir dëkk bi noonu ko sëñ bi doon ci ndigalu sëñ bi, nam ko doxalee ci Njaareem rek lu ko sant ne ko doxale ko noonu. Waaw, ku war a am ab gàtt ci biir dëkk bi mu jox la ko, ku war a am ñaari gàtt, ku war a ñaar ñu bokk war a seet bokk ab gàtt mu jox leen ko. Ci loola nag soxna Faati moom danaan def bu yendoo bis boobu ba ngoon, mu dajale mboolem jàngkat yi ci biir dëkk bi, jàngkat yi ci kër sëñ Omar ak yi ci kër sëñ Masamba yépp, ci kër gu mag gi, di leen berndeel ba bët set. Waaw, loolu moom soxna Faati moo ko njëkk a tàmbali ci Touba.
Ah, jagle la.
Loolu nag, loolu rek Doy na sëkk ak njàmbaar ci yooyu jamono.
Dëgg la.
Ah, ba noppi itam dëkk bi, bi mu fi nekkee ci yooyu jamono, sëñ Modou nettali ne ma booba sax dëkk bi rëyut, waaye lu ëpp ci waa dëkk bi moo leen yoroon. Moo leen yoroon. Nee na ma ñu bari ci waa dëkk bi bu ñu mësaan xëy, day ñëw rek, ñi xam ne ñoo war a dem ca waañ wa dem ca, góor ñi itam nekk ci liggéey góor ñi ba ngoon, kenn ku ne jël loo yóbbu sa kër, bu ëllëgee ñu desiwaat. Nee na ma diir bi mu fi nekk lépp ci diir ci loolu la nekk. Booba dëkk bi rëyagut, waaye te booba ay kilifaam yu góor a ngi fi. Waaye taxawaay boobu la fi amoon daal ci seen wet.
Dëgg la.
Taxawaay boobu la fi amoon ci seen wet.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon muy lu am solo loo xam ne kon loo mën a teg loxo la ci lu leer ci njàmbaar gu toll noonu, ci loo xam ne kon ñam jamonoonteel ak ña ko fekkee day mel ni bari na, waaye loolu lépp day mel ni kon tawfeex la rek. Li sama Muntaxa di wax ci rëy tawfeex ñu ko suñu borom defal ak jagle, ni nga ko waxee rek ci njàmbaar gi kon feeñ na ci, ak li nga xam ne moom mooy bëgg mbokk gi ak fonk xam-xam. Te wax dëgg day mel ni yooyu moom ay jagle yu am solo la yoo xam ne ku ci suñu borom dimbali kon nga xam ne kon defal na la tawfeex, defal na la xéewal, kon muy lu mat a roy ci moom. Kon nga xam ne kon loolu nag suñu borom jagleelu ko jigéen bàyyi góor, jagleelu ko góor bàyyi jigéen, waaye kenn ku nekk fa sa yitte toll, waaye itam yitte jooju day fekk rek mu soob suñu borom, ndax suñu borom moom moo ma jagleel ku nekk tawfeex. Ndax boo xoolaan ci li dëppoo rek, innahu la zikrun lil alamina liman shaa minkum an yastaqim, waaye léegi dama ko tëjee wa ma tashaa'una illa an yashaa Allah rabbul alamin. Kon muy lu am solo. Su ko defee kon sa kàddu yi nga xam ne kon moom nga bëgg indi, muy sa kàddu yu mujj yi ñuy tëjee émission bi, nga mën koo indi ngir li ñuy mottalee li nga xam ne mooy bunt yi nga xam ne yëpp war nañ cee ñëw.
Waaw, xanaa kàddu yi cant rek ak it yëgle bis bi, mooy bisub Soxna Faati bi.
Lu am solo.
Muy le 18 janvier bi di ñëw, di gaaw bi di ñëw ci kanam.
Incha Allah.
Waaw, ndigalu sëñ Amdi mi nga xam ne moo nu fi yebal, ak jëwriñam sëñ Aboom, sëñ Abdou Karim, ak mboolem jaboot gi. Maase daal di ci woo mboolem bokki jullit yi ak bokki yoon wi yëpp, bokki réew mi, yëgal bis boobu yi. Bis ba nag bisub ñaan la ak fàttaliku rek. Waaw, yéen doo jàng alquran ak xasida ak salaatu ala nabi. Ay waxtaan it dana fa am bu ci ngoon gi, ci takkusaan gi. Sëñ Moxtaar Kebe moom sëñ Saliou moo koy defar, moo koy def, moo def waxtaan wa. Daal ñu ci yëgal bokki jullit yëpp, rawatina nag daare alquran yi. Ñu ngi ci soññ bu baax a baax, bëgg ñu jàpp ci liggéey bi, ndax liggéeyal sëñ Touba moom, liggéeyal doomi Sëriñ Touba mooy liggéeyal sëñ Touba rek, te kenn ku ne am na ci wàll. Xëy na ñoom dañ Yàlla dogal ñu nekk fa jiite ko, waaye ñun ñëpp a ca yem. Kon nag ñu ngi koy sant mboolem ko yaakaar sëñ Touba la, ñu jàppale ñu ci njàngum alquran mi ak njàngum xasida mi ak salaatu ala nabi ak ñaan gu waay man yéene ko soxna si ak bokkam yam fa nekkal yépp nag, bokkam yam bokkal Xaadimu Rasul yépp.
Ak bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp itam. Loolu daal la ne woon naa leen ko jottali.
Dëgg la.
Di sant bu baax a baax nag ci dalal gi.
Dëgg la.
Di sant seen jawriñ sëñ Aatu. Nga xam ne moom mën naa wax na ci famille soxna Penda bu Yàlla bokk, ndax ay sëti soxna Penda bu ñu ngi ci këram.
Waaw.
Kon noonu ñoo bokk bis bi, ñoo bokk njaboot gi.
Dëgg la.
Di sant bokk yëpp itam. Waa kër sëñ Seex Penda bu, waa kër soxna Magan Mbàkke, waa kër maam Asta, ñoom ñëpp itam. Ñoom ñoo koy ànd. Loolu daal moo doon ndigal sëriñ bi.
Dëgg la.
Di leen sant bu baax a baax nag, di leen gërëm yow sëñ Aliou.
Dëgg la.
Di balal sa cant bopp itam ci yaatal gi ak dalal gi.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, di ñaan sa borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm ba lépp tëddee ni nga xam ne rek moom mooy ni ñu ko gën a taamoo. Xam naa maa ngi jéglu sax, waaye sëñ Amdi jëru nañ sama sëñ Abo laa bëggoon nga teqantal ma seen diggante.
Waaw, xam nga sëñ Abo moom sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim ak sëñ Modou ñoo soxna Faati ñetti doom la fi bàyyi. Ñeent, astafurlah. Mooy sëñ Modou mooy ab taawam. Moom mooy waajuru sëñ Amdi ak noonu ñi sëñ Sidi seen moom mi ak sëñ Abdou Karim ma ca topp nag. Mooy waajuru sëñ Abo moom ak sëñ Bas Xelkoom ñoom, sëñ Seex na ñoom mooy seen waajur moom it.
Dëgg la.
Ak soxna Ami Seex bi nga xam ne mooy waajuru soxna Musli ak soxna Yem Mariam ñoom. Amoon na it ku ñuy wax sëñ Seex Mbàkke. Moom it gannaaw bi la teel a ok. Ñooñu la fi soxna si bàyyi. Ñooñu it dañ leen ñaanalaale nag, gannaaw bu ñu ñaanalee soxna si dañ leen dugal ci biir ñaanu soxna si. Leen dugal ci biir bisub soxna si daal.
Dëgg la.
Moo doon yónnent bi.
Waaw, dëgg la. Kon muy lu am solo ci xam gi nga xam ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sa borom yàgg la fi lool te wéral la te doole kattan ngeeg man ngeeg xéwal yeeg dara yi rek lépp loo xam ne rek lu ñu gërëm la. Kon ñuy dellu di nuyu tey ziar yi sant tey ndokkeel mboolem njabootu Sëriñ Omar Mbacké, di nuyu tey ziar tey sant mboolem ñi nga xam ne kon bokk nañ ci njabootu ko Soxna Faati Penda ak ñi nga xam ne ñëpp ñooy taalib.